Waaw. Jërëjëf, ci kanam tuuti incha Allah di ñaan Yàlla équipe bu Sénégal remporté waat incha Allah sa deuxième coupe ci kanam tuuti bu soobee Yàlla. Alors bokk na ci actualité yi, ñu wax ci Serigne Habib Sy Dabakh, kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko, jagleel ko Bassirou Diomaye Faye, le président de la République, ak le PM Ousmane Sonko. Ndeye Fatou, bu fekkente ni vidéo bi baax na, ñu déglu ko daal di ci dellu si waat mën ko commenter.
Ñu ci bare dama leen di gis, dañuy jotante, dañuy daje, waaye suñu réew mi daal, li ma bëgg mooy Ousmane Sonko laay wax ak Diomaye Faye, delloo si leen seen xel, waxu leen woon ñu Sénégalais yi. Delloo si leen seen sago. Lenn moom xam naa ko, dëgg la, Diomaye il est le président de tous les Sénégalais, mais bu mu fàttali dafa am ci ay loxo yu ko Yàlla jaarale, ci Ousmane Sonko la jaar. Ça il faut le dire, ça il faut le dire. Ku iñaanul ni Yàlla ak diw bu lëg-lëkkee aloon na ko gërëme coy wala déet. Waa léeg-léeg nga dégg ñaan wéy nañ ko kii nag léegi. Non, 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 Ousmane moom moo waroon a nekk président, Yàlla ni ko d'accord mën na nekk, waaye bii moom non, waaye bu ñu fi gañee rek yow la. Mu gañe, jël yëpp jox saway Diomaye. Moom tamit nag Diomaye, waaye Diomaye yow itam Diomaye nag non reconnaître laa bëgg mu def ko. Képp ku la naan teqali ko Ousmane Sonko bi ngi lay gaañ, parce que am na ci loo xamante ni bii léeg-léeg xam naa léegi ñu déggati ni sawaay Ousmane Sonko nee naa leen 2 ans ngi nii gisewuñu. Billaahi wa kitaabi. Am na loo xam ni dinaa ko leeral fii. Dama nekk bitim réew, maa ngi ñibbi si le 24 décembre. Am ku ma ni woon soo ma soxlaa jaaral ci moom, ku ñuy wax Jibi Gueye Ndiaye. Waxoon naa ko ni ko dinaa la tontu ci Jibi Gueye, waxoon naa ko ko. Dama ko woo, jotuma ko, ma bàyyi ko audio di ko wax ni ko rek da ngeen bàyyi seen xel ci seen comportement jullit ñi ak nit ñi. Nguur day jeex, nguur day jeex. Am na ñu leen fi jiitu woon, delloo si leen seen xel, bu leen askan wi soxlaa nañ leen di jot. Mu tontu ma ni ma bett naa ko ci wax ji ma ko wax man, lu tax ma koy waxee noonu. Ma ni ko sama wax ak yow tey lay mucc, waaye dinaa la tontu ji nag ci Sénégal. Ma koy ñaan moom Jibi Gueye Ndiaye, bu fekkee ni effacé wul audio bi ma ko yónnee woon, na ko teg Sénégal yëpp déggu. Na ko teg Sénégal yëpp déggu ba xam ndax la ma wax jaar na yoon wala jaarul yoon. Man ci kàttanu suñu borom ak mbaaxam du ma changé ay.
Jërëjëf Ndeye Fatou. Alors Abdoulaye, dégg nga kàddu yi nga xamante ne Serigne Habib Sy Dabakh yëkkati na ko, wax ni président de la République Diomaye, képp ku ko bëgg a tàggali ak le PM na xam ne noonam la, parce que tey foofu mu nekk bokk na ci ki ko fa teg, le premier ministre Ousmane Sonko. Di leen wax aussi que ne tey li ñu diggoon askan wi nekkul loolu mooy nekk di am.
Waaw, tout d'abord di nuyu suñu waajur Serigne Habib Sy Dabakh. Li mu def nii nag bettul kenn. Fi mu daanelee rek laay tàmbalee, du ma changer, loolu la wax. Maanaam ni mu meloon démb ak bërki démb ba tey noonu la mel. Lii nag bettul benn Sénégalais moom mu waxee nii, parce que kuy baayam suñu maam Abdoul Aziz Sy Dabakh mooy ki nga xam ni fu réew mi masaana sëngéem ñu dégg kàddoom, te fu ñu mas a dégg kàddoom rek solution am la. Donc dafa nekk rek ci tànku waajuram. Wax ji nag li ko tax a jóg defar kese la, waxul pour yàq, parce que moom ëpp na loolu, dafay wax pour defar. Te si biir waxam dégg ngeen ko, ñu ñëpp dégg nañ ko, nee na carrément bu fekkontee ni bi ma jaaree fi ma war a jaar, parce que wax na ko, nee na depuis 2 ans ngi nii gisuma ak Ousmane Sonko, gisantewuñu, déggantewuñu, du dëgg. Donc moom jéem na def ay pexe pour jot ci ñoom, pour jéem a wut saafara ci liy xew, parce que liy xew nii daf ko naxari, parce que effectivement daf ko war a naxari, Parce que moom dafa bokk ci ñi nga xamante ne nii kilifa yi ci réew mi yi nga xamante ne bi peuple bi sëngéemee, moom dafa taxaw. Bi Sénégal tolloo ci ay jafe-jafe, Macky Sall jàpp Sénégalais yi, di leen tëj, di leen toroxal, di leen rey, jàpp président Ousmane Sonko, fitna bu ne mu teg ko ko. Booba suñu góor gi dafa taxawoon ci suñu côté, pas pour politique, déedéet, parce que ñeme dëggam moo taxoon. Donc bu ñëwee tey waxe nii, donc dafa delloo mbartu ci ndaala rek. C'est suñu même papa suñu Habib Sy moom moo nekk di waxaat. Donc di ñaan Jomaay aussi mu déglu ko, parce que lancé na ko message bu am solo, te moom am na légitimité wu mën a wax ci loolu, du dëgg. Donc wax na ko lim ko war a wax, delloo si sa xel. Certes yaay président de tous les Sénégalais. Dem na ba wax ne sax man mii nii sax naam mat naa leen bàyyi, soo moo woon tey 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 ma wuyu si la, parce que yaa ilif képp kuy Sénégalais. Waaye na nga xam ni dafa am ay loxo yum ko jaarale. Il faut être reconnaissant. Loolu la góor gi di jàngal Jomaay. Jomaay na déglu ñu mel nii te moytundiku paa yu perte yi nga xam ni ñoo ko wër. Na déglu góor gi, parce que njariñam kese moo ci ne. Na déglu suñu baay Habib Sy te moytundiku borom musóor yu weng yi, borom mbaxane yu weng yi nga xam ni Senghor ba léegi ñu ngi cuccupet rek di tongtongee alalu réew mi, te seen bopp kese moo leen tax a jóg, mais pas pour le Sénégal. Na déglu suñu baay Habib Sy. Waxuma sax mu déglu ko, na ko recevoir déglu ko, na ko woo recevoir ko déglu ko, parce que lim koy wax daf koy jariñ, lim koy wax dafay jariñ Sénégal. C'est ça la réalité. Nee na koy certes yaay président de la République, mais tëbul tëb tàbbi say loxo de. Góor gi li fi am rek la wax, inventé wul dara. Li am ci réew mi loolu la wax, te bu ko Jomaay dégloo njariñ kese la siy jël, njariñ kese la siy jëlee. Nee na ko yaay président de tous les Sénégalais, man mii di wax sax yaa ma ilif, waaye googu nag moo jar a bàyyi xel. Mais nuñ koy waxee, point de voilà, jeex na takk. Waaye suñu góor gii na si Jomaay bàyyi xel, njariñam ak si ne de. Ñun nag wax dëgg Yàlla nag, ñun di wax si Jomaay nii sax, waxi góor gi la nii rek, mais ñun Jomaay moom wax dëgg Yàlla dañu tourner page am. Ñun dañu tàmbalee ci ku sell ki, yam ci ku sell ki, point.
Abdoulaye, mënu leen tàmbalee ci ku sell ki yem.
Waaw, si si lañ yem.
Bàyyi ma ñëw rek.
Waaw.
Mënu leen tàmbalee ci moom yem ci moom, parce que tey bien vrai que nee ngeen da ngeen tàmbalee ci moom yem ci moom. Mais moom actuellement il est en train de gouverner. Bien vrai que tey yéen a ko postulé, wax nga ko, seen leader Ousmane Sonko moo ko postulé ne nañu votel Diomaye parce que gis nañ ci moom que nit ku yaru la, nit ku dal la, nit ku mën a doxal réew mi la. Tey yaakaar naa ne tey bépp bilan bi nga xam ne Diomaye def na ko, Sonko def ci taxrib, donc il faudrait que ngeen gouverner ensemble.
Bilan bi dinañ si ñëw, bilan bi yegseeguñu 2029. Lu fi baax Sonko la, lu fi bon keneen la. Loolu moom c'est déjà réglé, loolu du ma si attardé wu. Lu baax ci réew mi kenn la, muy Sonko. C'est ça la réalité. Te boo ko bëggee ma décortiquer la ko point par point. Mais dama bëgg a yam, non, dama bëgg a.
Pourquoi? Non, dama bëgg a
Dinaa si ñëw mala, mais Bilal nag li nga soyul maye bu la naxaree man teguma la ko quand même, ah.
Non, sa paagali ma
Non, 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 attention. Mala waa ji lu mu bëgg.
Mansour Lo moo ne ma daf ma yónnee mooy bu léegi.
Yow sa maye ñëwagul kay, ah, bàyyi mu ma développé. Parce que nag góor gi li mu wax dafa am solo de. Man dama koy dimbali rek de. Ñun moom focus nañ ba pare te duñu mos a dellu gannaaw nag. Ñun nag dañuy avance rek, duñu reculer. Comprendre nga? Lii ma ci fekk nii mënoon na ma see bañ a fi, dama koy dimbali rek pour que ni ko na déglu góor gi. Te góor gi du waxantu, daf ni ko certes yaay président de tous les Sénégalais, waaye googu nag si laa bëgg a Jomaay tegu si. Dafa am loxo yum ko jaareel te du kenn nag ku dul le président Sonko. Xam nga góor gi du waxantu. Waa léegi nag dañuy laajte ndax ñun fii si suñu culture sénégalais, est-ce que en réalité nit bu wor ren ba déwén mu jig la, dañ la ko jiiñ, waaw wala déet? Loolu lay laaj. Ku fi wor du la jig, rawatina nag raw wor ku toll ni président Sonko, nga xam ni Yàlla ci boppam moo ko samp ci réew mi. Ku àndul ak moom maandul ci mbiram. Ku mu neex bu la neexee nga bañ a ànd ak moom, Mais képp ku ko xeex, Yàlla moo lay xeex. C'est ça la réalité. Donc na Diomaye déglu góor gi. Ah, concernant nag Jibi Gueye Ndiaye, voilà, loolu Jibi Gueye déglu na ko, jàpp naa dina ko déglu. Bu fekkee dafa am peut-être ay erreur yoo xam ni am na ci diggante moom ak Sonko à travers protocole, na ko rectifier. Te genre yi ñoo war a jege Sonko. Kenn waru leen xañ pour ñu jege Sonko. Jibi Gueye Ndiaye, bu fekkee ci loolu la ne, mu ngi ñuy tooñ. Suñu tonton la, ku ñu respecté la, wax dëgg Yàlla. Mais nag na déglu góor gi moom itam, comme ni ma naan Jomaay déglul góor gi, Jibi Gueye Ndiaye déglul suñu góor gi. Bi mbir mi mettee, moom kese lañ gisoon, wala moom ñu mel ni moom kese lañ gisoon. Ñu bëree bëri ñi ma ñu woon wax, moom da daan taxaw comme ni mu taxawee nii ci pénc bi, fermement wax. Donc ku mel nii, wax dëgg Yàlla, bu soxlaa kilifa gi daf ko war a yomb. Waaye bu ñu demee tey ba mu génn ci pénc mi, très sincèrement, di wax lii muy wax, loolu man dama siy am gàcce. Donc li tax nag Jibi Gueye Ndiaye lii dal ko, na xoolaat boppam. Te jàpp naa ni président Sonko ku am fulla la, ku am fayda la, kenn du ko yàqal ay nitam. Te góor gi dafa bokk ci mag ñi nga xam ne ñun dañ leen soxla, parce que li muy wax njariñ kese la. Donc jàpp naa ni Jibi Gueye Ndiaye bu dégloo góor gi dina revenir à la raison, xool lan mooy ay erreur am, te mu dem tuubal ko, te mu dem baalu ko àq, baaluwaaleel. Ñun ñëpp ñu ngi raam di sukk di ko jéggalu, parce que ñoom moom ku ñu soxla la. Bi ñu sonnee fii, Macky Sall jàpp ñu di ñu toroxal, dafa nekkoon suñu wet. Kon warul génn colère am ci pénc mi, ñuy gis ni ci ñun la jógee wala ci lu jege Sonko. Loolu wax dëgg Yàlla man naxari na ma quoi. Donc maa ngi ñaan Jibi Gueye Ndiaye, au nom de toutes les patriotes nag, mu réparer lii. Loolu obligation la, parce que lii warul am.
Waaw, mais gis nañ ne xam nga pa bi moom na diggante bi defar moo ko soxla.
Moo ko tax a jóg.
Mais les militants yi nga xam ni ñoom dañoo faral di naan Ousmane Sonko kese la ñuy gëm, comme yow mi li nga.
Oui, loolu.
Mais est-ce que moom waxam bi ni loolu yéen, est-ce que ko kii laalu leen? Parce que boo xoolee moom na diggante bi defar moo ko soxla. Donc yéen tamit tànk bi ngeen waroon a dox.
Non, waxam ji nag naa xam benn affaire de, ñoom ñaar ñëpp la mën a, waaye waxam ji Sonko kii, wax ji Jomaay ko moom. Jomaay lay dimbale. Sonko mu ngi ci war a lim wala ne de. Sonko warul kenn. Mu ngi ci li Bilal, Sonko mu ngi ci lim war a ne. Xam nga la moo xew Sénégal? Président Ousmane Sonko mu ngi liggéey, Jomaay mu ngi politique. Lii kese la, du leneen. Na bàyyi Sonko mu ngi liggéey, Jomaay mu ngi politique. Lan la fi Jomaay def bi mu fi toogee ba léegi? Tuddal ma benn.
Waaw, mais Réalisation yi.
Lenn. Ban réalisation?
Ak réalisation yi Sonko def, kan moo ko def?
Tudd lan? Sonko lan la si Jomaay def? Jomaay defu fi dara. Defu fi dara lu dul politique. Dama ni non, c'est ça la réalité. Jomaay ci politique la ne. Ci politique la ne. Dañ koy nax. Ay nit ñoo ko wër di ko nax. Ay nit yoo xam ne tekkiwuñu rien du tout. Bëgg ko envisager loo ay 2029. Du gis dara.
Mais est-ce que Non, est-ce que liggéey
Non, loolu la. président Ousmane
Yéen.
Liggéey Ousmane Sonko nooy mën a génnee foofu?
Mais même voilà, ñoom ñi nga xam ne ñoom c'est des partisans de Sonko.
Waaw.
Tàmbalee ci Sonko yem ci ñoom.
Waaw.
Ñoom ñu ngi préparer seen candidature pour Sonko mën a dem 2029.
Moom laa gis de.
Donc Diomaye aussi, s'il a l'ambition, voilà, de présenter sa candidature.
Loolu c'est L'ordre normal des choses, constance la. Parce que nag naa la xam benn affaire
Ah, léegi exemple, kon tey constance amul ci Diomaye bëgg ne candidat la.
Déggoo li ma la commencé wul tey. Ñun suñu candidature, ñun Diomaye dafa mas a nekk suñu Diomaye, kenn xamu ko woon de.
Ah là, on est d'accord.
Kenn xamu ko woon. Gone gu tuuti moo ko gañe fële sa njaga ñaaw, kenn xamu ko woon. Xam nga ñun lii ñu dal di Sénégal moo tax Macky Sall, wallahi wal azim, man de du ma ko baal, man personnellement li ma def.
Loolu Lu mu la def?
Non, parce que li xew ci Sénégal yëpp, lépp cause bi Macky la. Lépp mooy sa complot ya yam tegle woon Mame Mbaye Niang, xale bi may ba ñu tudd yeneen ak yeneen, juste rek ngir ragal Sonko. Ragal gu mu ragaloon Ousmane Sonko moo ñu jural lii lépp. Ñu dem ba voteel koo xam ne jàppoon nañ ni buñ ko fi tegee dina jàllale projet bi, rester nekk un militant comme tous les militants, aar projet bi, aar le président Ousmane Sonko, ñu fal ko mu won ñu ginnaaw. Bu fekkoon tee ni ki ñu bëggoon Macky Sall bàyyi woon nañu ñun Sénégalais yi ñu teg ko fi ñu ko war a teg, kon lii xew du xew. Moo tax man ilaa yow mi diin du ma baal Macky, parce que li ñu dal yëpp moo ñu ko teg, li ñu dal yëpp moo ñu ko teg. Léegi nag mbir mi lii kese la, mooy li ko suma frère caporal waxe, ñoom Cheikh Anne, ah, toutes les patriotes. Mbir mi même maa ngi dégg honorable député Mayabé Faye mu wax lu mel noonu. Sonko même moom laa wax, moom ci wàllu boppam bu tëboon ni day joxañ keneen sax, ñu wëlbati baaraam bi delloo ko ci dënnam.
Ne ko yow képp.
Ñun ñoo séqatul ak Déggoo li ma la wax, ñun ñoo séqatul ak Sonko ay joxañ.
Ngeen ne ko yow képp.
Moom kese nag lañ wax, moom kese, amul keneen. Keneen ku fi falootu xanaa moom mu fal la par degré, suñu ŋaññ newu ci. Mais président de la République fii ci Sénégal moom amatuñu ci beneen candidat bu dul Ousmane Sonko. Loolu dama bëgg Sénégalais yépp xam ko, te ci la ñuy xëy ñun, ci la ñuy gont, ci la ñuy fanaan, ci la ñuy liggéey. Sonko kese nag lañ wax, parce que nag wor gi dafa yàgg, ah, yàgg na, metti na. Depuis 2029 ba léegi, 2022 du moins ba léegi, wor gi mu ngi bëgg a rey. Lu ñu taxañ ñëw jox ko rek, acte de générosité yooyu na bàyyi li muy def, générosité bu mu nekk ci dëkk bi na ko bàyyi, parce que ñi mu koy defal jaruñu ko. Bu doon ñoom seen wàllu bopp kese la, Barthélémy Dias bu doon boppam kese la, du nekk maire de Dakar. Nañ waxante dëgg. Waa jële sa kees, xaw ma nu mu tuddati, bu doon moom kese la, du nekk maire Kees.
Babacar Diop.
Babacar Diop.
Ah, mais il est en train de changer la ville de Thiès.
C'est ça la réalité. Bu doon moom kese la, du nekk maire Guédiawaye. Mënu faa di mënu la déjati fii Aliou Sall, mënu ko. Nañu waxante dëgg, joxañ bi dafa doy. Ñun dañu wax léegi ñu ni tàmbalee ci Ousmane yam ci Sonko, jeex na, amatul keneen. Même moom bu ko bëggoon sax, ñun duñ ko nangu. Sonko benn rupture kese moo dox suñu diggante ak moom, wàllu joxe ndigal ci joxañ. Loolu moom ñoo bañ, séqatuñu ko ak moom. Moo tax dès maintenant, li waa ji da wax naan demain c'est maintenant, ñun dès maintenant la ñuy tàmbali suñu liggéey.
Demain c'est maintenant, ah Léegi ngeen préparé pour dem 2029.
Oui. C'est ça la réalité. Parce que dañu sonn quoi, parce que yii nii yëpp, yii nii genre dérive yi, colère yii suñu kilifa yi di génn, lenn kese la: benn waay bu soppeeku, benn waay bu soppeeku bu wàcc yoonam moo ñu jural lii. Lii kese la, du leneen. Moo tax na déglu góor gi Jomaay, déglul suñu góor gi Basiiru Jomaay Jaxaar Fay, déglul suñu góor gi Baye Habib Sy mii, Dabaax Malick mii, déglu ko. Moom nag nee na xamula Sonko la xamoon, nee na musulaa gis, musulaa dégg, waaye day waslu ak xam rek dalay dimbali. Fii ku fi baax Sonko nga xam. Moo xam kilifa diine nga, moo xam kilifa aada nga, moo xam politicien nga, moo xam acteur culturel nga, moo xam militant nga, moo xam sympathisant nga, ñun ñëpp Sonko lañ xamoon. Kenn xamu fi woon Jomaay, mais Sonko ko jël, ragg ko ba mu set, peñeel ko sikkimam, taayeel ko ko, solal ko ay yére, présenté ñu ko ni ñu joxañ leen, joxañ naa ko, fal leen ko. Li ne ci man moo ne ci moom, ndax la njort bu rafet bu mu am. Waa ji ñuy jël ko teg ko ci bopp réew mi, muy jaay nganda ngandoo. Gis naa ko temps yi buy supporter di jaay ay boy doole. Xanaa tey la ñuy jéem a jaay boy doole.
Ah, mais c'est un c'est un président, un président aussi peut-être.
Mais non, il faut Il arrête. Parce que yow
Bu leen fàtte ni président bi ñu am jeune la, il a le droit au moins de s'entraîner, defar voilà wér-gu-yaramam.
Yàggalu ma la, dama ni Jomaay na xam boppam.
Wala li mu commencé di jantal loolu aussi peut-être waaw day commencé Ah, mais xale la, loolu ñëpp xam nañ ko.
wan ni xale la. Waaw, mais xale googu nag moo tax nag mu war a yem. Xale li naan cuuj day xam lekkam. Gis nga popularité sëriñ bi, doo ko liggéey ci benn fan, ñaari fan de. Loolu liggéey bu métti métti la laaj. Président Sonko perte na léppam ndax Sénégal, pas pour politique. Moom du politicien. Ah, Sonko du politicien. Jomaay nag politicien la, mais daf ñu ko doon nëbb. Moom ndekete politicien bu nekkoon ci biir doon ñu ko nëbb.
Waaye yow mën ngaa Mën ngaa génne ci Sonko li muy def ne Sonko du politicien.
Sonko dafa ñëw pour sauver Afrique.
Waaye yéen nekku leen Déglu ma nekku leen di làkk doom di dóor doom jamono ji yéen.
Man dama jéggi Sénégal ah. Déggoo li ma la wax, dama ni Sonko dafa ñëw.
Abdoulaye, yow it.
Xam nga mujaddit ci diine. Mujaddit mooy ku ñëw pour beesalaat loo xam ni dafa commencé woon di disparaître.
Ah, Sonko mu jaddit la.
Loolu mooy mujaddit. Dafa am ci diine, mais en même temps dafa am ci wàllu Temporel, muy ci wàllu àdduna, ci buur yeex, ci président yeex yooyu, léeg-léeg 100 at yu ne bu yenn valeurs yi.